Maa ngi lay fay, Amina.
Ñu fekk la ci soirée bi, la grande nuit des femmes leaders, nga teewaa fi en tant que jigéen.
Comme ni ñu koy waxee rek, it's a pleasure pour ñëw fekkee honorable guddi bii nii, parce que comme ni nga ko waxee rek, jigéen jigéen góor, Yàlla moo ñu honoré. So man honor boobu noonu duma si ñàkk a mën a teew, rawatina nag bi ma ñëwee doon jigéen, at the same time ñëw représenté ki nga xamante ni mooy borom Leila Couture, borom Leila's Events, ànd si ak ki nga xamante ni mooy borom suñu taar, Mami, ndaxte Loyla bi gannaaw moo may ñawal, Mami tamit nekk koo xamante ni depuis ma ñëw fi ba tey presque moom moo may coiffé.
Lan nga gisee xale jigéen ñi? Ndax jamono yi nee naa leen ku si nekk yaa ngi bay sawaar di yëngu si fu ne, am jom, di teel a yeew, du guddee wàcc.
Loolu dafa yàgg si jigéen, waaye xëj na léegi xale yi, ñun the younger generation, ñun dañu gën a am fit par rapport ak before. Ñun léegi la ñu gën a xam li nga xamante ne mooy suñu right, suñu droit, boo xamante ne suñu ay yaay ak culture bi niñ leen yaree amuñu woon fitu def yenn. Léegi ñun nag dañu jël lépp moom ko suñu loxo, Yàlla jàppale ñu si bu baax a baax. Te boo xoolee boobu ba tey, gis nga benn change, changement si àddina bi, surtout West Africa, rawatina Sénégal ak Gambia.
Awa, ni nga jong ma nii ba may ñëw, dañ ma déy si ay nopp na ma sëñ bi nekkatu fi. Divorce bi dëgg la wala du dëgg?
Man nag dama nekk nit koo xamante ni sama life dafa mus a nekk si private, sutura.
Mais wax ñu rek mu leer, Awa nag. Jongo ma.
Ki moom lii xam na ne man duma koy wax si sama private life.
Macha Allah, Awa, nga nekk télé di liggéey, nekk si milieu showbiz, nan nga gisee yàkkante bi si milieu bi, si kaawu Oustaz Pape Hann mi nga xamante ni sa collègue la? Nan nga gisee yàkkante bi si milieu bi, ndax da nga nekk animatrice di liggéey si télé comme ñun? Jamono yi toll nii, Awa ak Amina bu ñu jotee sax dañuy dem section de recherche. Ñu gis si kaawu Pa Hann, jamono yi toll nii moom mooy def buzz si réseaux sociaux bi. Nan nga gisee loolu?
Man li may wax rek mooy Yàlla dafa defar guddi, defar bëccëg. Bu guddi jékki-jékki woon mel ni bëccëg, kon dafay ñaaw. So lépp lu nit mën a def rek, na nga ànd ak sutura. Leneen li yaa ngi ko wax, ñun ñu nekk si milieu bi, ni ñu gën a góorgóorlu fexe suñu vie privée mu nekk suñu vie privée, loo xamante ne pour public bi la, ñu bàyyee ko public bi. Par rapport ak Pape Hann, Pape Hann man ku ma naw la Sénégal, te ñu ko nawloo bari nañ, ndaxte moom ki mu nawloo def ko royuwaay mooy suñu royuwaay ñun ñëpp. Donc Pape Hann du nit ku bon, xamul lu bon, du def lu bon. Te loolu nekk na loo xam ne ko Sénégalais yi bàyyi xel. Te kilifa kenn du ko toroxal. Te aduna daal yàggul. Tey da ngay wax si nit lu ñaaw, bu subaa mu gaañu, nga toogaat nga ne kii ku baax la. So na rafet rek, na rafet. Te ñun jigéen ñi aussi ñu gën a bàyyi suñu xel. Comme bi nga may laaj léegi nga ne ma ndax nii wala naa, ma ne la sama vie privée du pour public bi, it's private, it's for me, pour man la.
Def dentelle des génn si noir ak gris, damay déggal ci sañse bi daal di laal soie koppati loxo yi ne na wàcc si suuf. Awa, lan la? Awa, sa tusi bët na.
Leila Couture moo fi jaar si.
Leila Couture féroce na de.
Dafa féroce. Man nag depuis ma ñëw fii, moom ak Khalifa Mbergane borom Lifa Couture ñoo may solal, te yàgg na booba tey maak ñoom la. Comme dama ñëw représenté Leila Couture, ma solu ko moom rek.
Nee na équipe bi Gambie bi noo ko gisee?
Formidable, exceptionnel équipe.
Tournel Awa, tournel ndax sa jongo ma dama ko bëgg.
Suñu taara ma mag defaral sama bopp ay mag.
Normalement, évidemment. Tournel, tournel ba ko sañse. Awa, sa tusi mët na.
Merci.
Maa ngi lay fay, ma chérie.
Tey nga yor salon seen taar, nga représenté, waaw, nga représenté suñu taar, nga représenté fii en tant que jigéen, aussi en femme leader, ndax da nga yor entreprise sax, yaa ngi bay sa waa si wàllum bopp ak coiffure.
Dëgg la, ma chérie.
Xam nga dama déggul baax si li ngay wax.
Ma ne da nga fi ñëw en tant que jigéen. Ndax tey dañ ne la grande nuit des femmes leaders, Kéba Seck fas yéene ko tëgg. Nga ñëw fi ndax da nga yor sa entreprise salon Sunu Taar.
Waaw, dama yor entreprise salon, man la madame Diatta, borom Sunu Taar. Donc ma yor entreprise, looloo waral ma ñëw fii ñuy honorer jigéen ñi. Tafa Dabo def lu rafet, ñu nga nekk si dëkk, ñu ràññee la, ngay liggéey, ñu ràññee la ba def la boole ci guddi gu toll nii. Loolu c'est pas du tout évident. Donc dañuy remercier waat Tafa Dabo rek, di ko ñaaxaat aussi, te di ñaaxaat jigéen aussi ñu gën a góorgóorlu.
Ngay dégg xale jigéen ñi, ndax jamono yi ñoom ñëpp am jom, di teel a yeew, di guddee wàcc.
Waaw, xale yi léegi dañu am jom nag, dañuy teel a xëy, di guddee wàcc, xaaratuñu dara ci góor ñi. Vraiment jigéen léegi daal mën nañ ni am na place boo xam ne société bi lu jéggi dayoo la.
Tey Kéba Seck fas yéene tëgg soirée bi, nga sañ sa def sa jong ma vert ni.
Waa, gis nga de, def yëfu Sunu Taar rek. Xam nga boo jëlee sa institut tuddee ko Sunu Taar, faaw nga def yu taaru.
Moo taxit taaru.
Waaw, non, boobu beeg maquillage moom évidemment Sunu Taar la, ñoom ñooy def yu garaaw yii ah.
Dem feneen sax xalaatoo ko.
Déedéet, xalaatuma ko. Sañse bi nag Nogay Layla Couture moo borom Layla Couture, moom moo jaar sañse bi. Waaw, moom moo jaar sañse bi, voilà.
Macha Allah, Layla Couture fu mu nekk?
Maa ngi lay fay, Ami Ñang Baalo.
Bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Umu bu Messi.
Ndax baatam dafa dees.
Ki nga xam ne mooy numéro 10, damaa campagne woon ba sonn. Tey lañ doon def meeting de clôture bi, mais yal na ko Yàlla may ndam, ndam bu set wecc ci barke Alxuraanu Karim, sedd guy te mu gën ci moom.
Tey ñu fekk la si la nuit, la grande nuit des femmes leaders. Si soirée bi nga xam ne Kéba Seck moo ko war a tëgg. Nga ñëw fi en tant que jigéen aussi, ñëw fi en tant que invité.
Waaw, macha Allah, dama fi ñëw représenté fi ndax ñun ñëpp ay femmes leadership lañ. Macha Allah, nekk ci suñu entreprise di béy suñu waar. Kon tey buñ ko defalee Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, mu Sëriñ Askia Touré Ngoy Fall, nga xam ne jàmbaaru jigéen la, ku ko xam-xam ne teel a xëy guddee wàcc la. Macha Allah, jëkkëram dooleel ko, muy femme boo xam ne ku ko xam-xam ko ci liggéey. Kon kooku suñu ñëwee yëkkati trophée bu mag bi jox ko Umu Salamata, madame Mbengue mu baax mi, macha Allah, sama xol daf ciy sedd. Ba tax na nag tey nag moom liñ naan mbaa xol yaa ngi féex, xol yëpp féex na, ndax nag macha Allah dama ànd ak sama turandoo, sama xarit di rakk ci Ajaratu Ngoy Fall, mu yor trophée bi tey, moom moo ko fi représenté, ànd ak man ak maam Thierno engagement ak ñoom Dame Mbuub ak ñoom Nabou Mbaye ak Mariane Silla. Kon nag lii nag lu rëy la ci ñun, macha Allah, cër bi.
Nan nga gisee jigéen ñi, ndax ku si nekk rek si waar bi nga nekk, yaa ngi évoluer, di góorgóorlu, di ñafe, takk sa sër, takk sa tubéy, di dugg di ko jaayante?
Waaw, da nga koy jaayante, ndax nag boo juddoo, li gars yi naan ci famille boo xam ne wax dëgg Yàlla, kuy Samba Gela Jéegi nekk sa maam, Koli Laa nekk sa maam, tu n'as pas droit à l'erreur. Kon nag ñun liggéey la ñu war a def ba dee, jaamu Yàlla, julli, jaamu Yàlla, yiir suñuy njaboot, jéem a bokk ci femme leadership yi. Ëllëg nga xam ne Yàlla na yéex, bis buñ fi jógee ñu mën ñoo seedeel ay loo xam ne nag fa Yàlla, li xale yi naan fa ëzal, incha Allah rabbi, xel yëpp dina dal.
Sa digganteeg Adja Ngoy Fall, lii gën na ko prouver, gën na wane ni lundi ak mardi.
Lundi ak mardi la, ndax ñaar ñu tudd umu la yoon di kii mooy genn wàllam. Fu Ngoy Fall war a dem tey jii, bu munul dem, moom mooy dem, ma gunge ko. Dañoo dem ba nuroo. Waaw, kii mooy Umu Salamata, sama xarit, ki nga xam ne daf ma sopp, bëggal ma boppam. Màggal yeeg yëpp ñun ñooy dem dooleel Adja Ngoy Fall. Ñi daal boo leen xoolee xam ne ay genn wàllu Ngoy Fall ñoo fi taxaw. Kon nag moom it maa ngi koy bàyyi mu sànni ci quelques paroles, femme leadership bi moom it, macha Allah.
Umu, balaa muy sànni benn parole, dafa am actualité bu xew jamono bi, ñun ñëpp xam nañ ko. Muy problème bi am entre Mbathio mi sa xamante ne sa sœur la, ak jabaru Armand Ndiaye mi Dabaye, ba ñu dem ci yoon. Rafetlu wuñ ko. Umu, en tant que porteur de voix, ba pare aussi di fecc, ñoom ñaari camp yëpp sax nga far ko, ndax ñoom ñaar ñëpp ay fecckat lañu. Nan nga gisee loolu?
Dabaye moom lañ dénk Armand Ndiaye, Mbathio Ndiaye maay magam. Tey lii bu amee, ñun duñ ko mus a rafetlu, parce que ay jigéen lañu, te kuy jigéen buggoo kenn lal ci sa moromu jigéen loo xam ne ëllëg jigéen rek la ñuy wax, ndax jigéen rek ak jigéen la. Kon nag yàlla na leen Yàlla Jàppale ba ñu àndaat ci jàmm. Li maam Abdou Aziz ne, yàlla na ñu tappe xol yi. Waaw, ay jigéen lañu yoo xam ne am nañ problème, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd. Loolu laa ci am.
Nga gisee jamono bi actuellement showbiz bi, xol yi, deret bi di gaaw a yëngu, xol yi di gaaw a tàng, ndax mu njëkk ba umu daraan jàpp dara sax kilifa ñëw ñaan ko, mais jamono bi dañu gis nit bu jàppee dara, même bu nit ñëwee ñaan ko sax du bañ, police lañ koy lijjantee.
Mus naa dégg benn artiste toog wax ne les Sénégalais dafa am ak les gens, les Sénégalais sont aigris, maanaam dafa am ñoo xam ne dañu aigri. Gis nga aigri bu xasee ba nekk ci yow. Man est-ce que xam nga damaa ràññee li Wally Seck di wax na sama yaay jàngal na ma ràññee. Man damay ràññee, man ci bët rek ni ma lay xoolee ni ñuy def interview, xam naa ban jàng naa tuuti sax. Xam nga policier sax buy def armée dañ koy jàngal nit, bu ñuy def enquête nit da nga jàng nit, jàng ràññee. Su ma la nee jàkk mën naa xam ndax sopp nga ma wala soppoo ma. Kon nañu bàyyi rancunier, nañ bàyyi li ñuy dencal nit ñi ci xol. Waaw, li Papa Ndiaye ci naan mer gu bëri ñàkk la, ku mer kalaameel Yàlla. Waaye ñàkk boobu it boo gëmee sa bopp dem di góorgóorlu, Yàlla di la suturaal. Nit mën na naan ndox sax tëdd te kenn du ko xam. Li coon sekk ne biir du fen te bu xiifee jooy. Kon nañu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp. Loolu laay ñaan.
Lan ngay dénk internet yi ñuy seetaan?
Li ma leen di dénk nag mooy yal nañu Yàlla defal jàmm, ñu dugg ci élection yi ci bisimilahi rahmaani rahim.
Bëri na violence de Oumou, comme kaawu Foofu dama la fay dogaale ndax man a yow yëpp Medina leen dëkk.
alhamdulilahi rabbil alamin.
Pour nga jéggi dugg kër gi sax c'est tout un problème. Violence bi am ci biir élection Oumy. Ndax yow da ngay ànd ak Cheikh Ba. Man aussi dama lay suivre ndax maa ngi ci presse bi. Lan ngay woote jàmm rek?
Tout d'abord maa ngi ñaanal Fatou Wade mi nga xam ne moom mooy gayndeek Messi, maa ngi koy ñaanal.
Fatou Wade dañu dëkk.
Waaw.
Fatou Wade dañu dëkk sax.
Waaw.
Bokk koñ. Fee bi fekk ma fa.
Waaw kay, macha Allah, comme Fatou Wade ci ñun la bokk, muy doomu Cheikh Ahmed Tidiane ba di la Lion, way naa ko si sama single bu bees bi ma way Messi. Kon Fatou Wade ñu ngi koy ñaanal ndax liñ ko def mënoon nañ ko def kenn, mënoon nañ ma ko def, mënoon nañ ko def keneen. Ñi ngi ñaan Fatou Wade yàlla na jóg ak jàmm ci barke yonent bi, ndax élection yi ñu jëm ñun dañu woote la paix. Démb dégg nga ci meeting de clôture bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba jël benn pigeon naawal ko ne pour la paix. Kon kooku la paix la woote. Moom ay nit suñu jotee sax daf leen di jéem a juboole, ndax moom xajul ci ñaari camp, war a wax ak kii war a. Cheikh Ahmed Tidiane Ba nitu Yàlla la. Kon kooku waxul violence, waxul ay militant ñuy fekk suñu militant ñuy meeting ñuy xeex ak ñun. Loolu rafetlu wuñ ko. Loolu kilifa bu koy def sax si gox war nañ la ragal, parce que dañuy xam ne yow saa yoo yoree rek kon doole ngay jaay askan wi wala waa Médina. Léegi nag waa Médina ñoo tax, c'est à la demande des Médinois ñu ne mairie Médina doomu Médina. Cheikh Ba, c'est à la demande des Médinois. Kon du moom moo wax sax nañ ko jël maire, koo xam ne dafay def rôle maire, di def social avant yii yëpp di xew pendant 10 ans ci ginnaaw, mu dem Prytanée militaire, jaar ENAM, jaar ci structure yoo xam ne ak jàngukaay yu baax yu wóor yoo xam ne am xam-xam. Kooku du woote violence, kooku day woote rek la paix. Jeune Médina yi la yërëm, bëgg ñu liggéey, bëgg changer Médina, bëgg marché Tilène boobu nga xam ne macha Allah dafa bëri woon ay critique, jàkka bi ñu toj def ko magasin, te bu ba jamonoy baax jàkka dañ ko daan tabax, mais doo ko toj di ko def magasin. Loolu metti nag papal Fuuta yi toog foofu di jaay banaana ak macha Allah suñu mbokk bawol bawol yi ñu baax ñooñu nga xam ne ni liggéey rek lañ xam, bari jom. Loo wax ñu ne jàkka bi mu toj metti nañ. Kon ñun dinañ votel Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Kon nag que le meilleur gagne, que la paix règne au Sénégal, à la Médina.
Merci beaucoup.
Je vous remercie parce que man investi là aussi, maa ngi ci liste proportionnelle yi, ci conseil bi laa bokk.
Loolu du yomb.
Maa ngi remercier sama messi, sama Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ci acte de reconnaissance bi nga xam ne moom la sama DG def. Waaw, parce que ngay ànd ak nit nekk première fille bi ko njëkk a gëm, nekk première fille bi ko njëkk a sampal mbooloo les Amazones, mu njëkk la jox billet Makka, ngay anniversaire mu ñëw dooleel la. Kon kooku li gars yi ne damay ànd ak moom ba ici repose en paix, yàlla na yéex. Cheikh Ahmed Tidiane Ba desalatuma dara, defal na ma lépp. Messi jël ma investi ma ci liste proportionnelle bi, ma nekk conseiller madame le maire. Yàlla na ko Yàlla def bu gënee ci ñun. Li gën ci ñun nag ñun nangu nañu parce que dañuy gëm, dañu gëm Yàlla. Bu boobaa xam nga nu may daago.
Loolu dina rëy de.
Ah, Ah, xam nga man may pëlu Serigne Fallou na ma daan daagoo rek xam.
Ba Oumou, kon noonu ngay def showbiz bi?
Non, man showbiz bi yàqalu ma dara, parce que man culture laay def ci mairie boobu doon. Tey bu Yàlla defee jàmm, culture rek lan may jox. Te ku ne xam na ne ci biir mairie culture de femme place.
Jongoma.
Jongoma ba énervé, mais si nag ñi mu àndal ñëpp a jongoma, di def parfum de classe, jongoma, agressé wuñu kenn.
Loolu am na, merci beaucoup.
Thank you so much, Medoune.